الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di amal mbégte teewaat fii nga xam ni mooy ci seen plateau bi nga xam ni moom la ñu baaxoo am ak yéen, wala fas yéene ko baaxoo am ak yéen ci seen chaîne wala groupe de communication SaxumTouba.net wala Saxum Touba l'officiel. Comme ni ñu baaxoo rek di ko amal saa su jot ci li nga xam ni mooy aaday murit. Ziar bu baax sang bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Yàlla sunu borom bi téñal ko yan bi ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, liggéeyal ko njaboot gi ak lislaam gépp, Yàlla defal ko ci lu kawe njoxtu, ñu ànd ko moom ba laq li di ngërëmam. Di ziara Sëriñ Cheikh Jëmu Fall, xalifa Maam Cheikh Fall, di ko ñaanal tamit mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ziara xalifa yi nga xam ni ñoo ŋànk li nga xam ni ñooy kër njabootu Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag seen émission Keppaar gi numéro 1, ñu fas yéene ko jaglele lii di modernisation du transport au Sénégal, parole aux acteurs. Serigne Cheikh Mbodj, deuxième vice-président regroupement des chauffeurs et transporteurs de Touba, doon tamit transporteur, moom ci fas yéene dalal. Muy yeesal nga xam ne nguur gi am na yéene yeesal ko li nga xam ne mooy wàllu transport ci réewum Sénégal, kaddu ci ñi nga xam ne ñoo ciy yëngatu. Tey nag ñu am gan goo xam ne mën na gan, Serigne Cheikh Mbodj, di kenn ci cheikh yi Baye Fall yi, di kenn tamit ci wàllu transport, yàgg ci lool. Wax dëgg Yàlla, war ne lii di ak njàmbaaram ak pas-pasam ba tey ji mu doon deuxième vice-président ci regroupement des chauffeurs et transporteurs de Touba, te Idika jiite ko. Niñ ciy waxtaanee nag du lenn lu yéene ji nga xam ne rek, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi yàkkamte woon nañu loolu nguur gi am ko, muy voyager, tukki ci anam yi mucc ayib, ci anam yi ànd ak karange, anam yoo xam ne tamit dana ànd ak li nga xam ne mooy nooflaay. Mu mel ni nag ñoo ngi ci yoon wa am déet. Sëriñ Cheikh, bala ñoo tàmbali jotaay bi, dañ lay jox nga nuyu mbokk nga xam ni ñooy seetaan Saxum Touba officiel wala saxumtouba.net.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Mor, ñu ngi leen di fay ci groupe bi nga wax rek, muy groupe de communication, ñu di ko wax Saxum Touba. Di jiital ci nuyoo bi borom kër gi, di la nuyu yow aussi ci wax dëgg Yàlla li nga ñu may pour ñu mën a toog fii leeral li nga xam ni xam nañ ko ci wàllu transport ak modernisation bi nga xamante ni si xaj na son excellence monsieur Macky Sall jël na ci décision pour def ko ci parc automobile. Ñu ngi nuyu nag Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, ba li mu naal mu yeggale ko moom ak taalibe yi. Ñu ngi ñaanal Yàlla tamit fan wu gudd wu ànd ak wér Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, ak suñu Serigne Sëñ Fallu moom Sëñ Mudu Aminta, ak jawrinam Serigne Moustapha Mbar nangu digal. Di nuyu groupe bi nga xamante ni si mooy secteur transport, képp ku yor carte grise wala permis, ñu ngi lay nuyu te di la jaajëfal te di la ndokkeel, te ñaan Yàlla mébét bi nga xam ne président de la République am na ko, Yàlla yeggale ko ci jàmm. Ñépp ñi nga xam ni transport la ñuy dunde, kenn ku ci nekk la cay sa wërsëg nga jot ko ci, Serigne Mor.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci kàddu yooyu. Ñoo ngi ziar de passage suñu jëriñ Serigne Moustapha Diakhaté, Xadimul Xadim Murid Jadi, chef régie, ak Baye Dame caméraman bi. Di tàmbali rek, sëñ Cheikh, mel na ni at yi nga xam ni ci la ñu toll, à commencer par le régime de Wade avec Tata yi, at yi ci topp ba ci président Macky Sall, mel na ni réew mi transport yëngu na. Dafa mel ni dafa am volonté boo xam ni dafa jëm ci yeesal ko, am déet?
Ah, jërëjëf sëñ Mor, ni nga ko waxee rek, ci régime mu président Ablaye Wade, li nga xamante ni si mooy transport urbain bi fii ci Touba, te mu doon loo xamante ni si ñun ñëpp, comme ni ma koy waxee rek, suñ ko waxee ak suñ ko waxul, xam nañ ni am na pëccëxoo, muy transport boo xamante ni si dafa informel ba mu ëpp, ñu war ko indi ci formel. Parc bi ci jëkk mooy tata yi nga xamante ni si ñu ngi fi wàccoon ci kayu président Ablaye Wade, di tata yoo xamante ni si naam sax bu dee dañuy waxante tamit des na daal ci li nga xamante ni si mooy formel bi des na, waaye lu bon bon itam ñëw na doon peut-être lu niru Ay oto yoo xamante ni si dana indi taar ci xar kanamu dëkk bi, doon loo xamante ni si tamit wax dëgg Yàlla dana gën a doon lu loo xam ne ci clients yi dina am confort peut-être par rapport ak yeneen oto yi.
Non fay la daal.
Loolu lu ñuy sant la di ko rafetlu. Suñ demee ba tolluwaat fii tey, defe naa ni am na ay vert blanc yoo xamante ni si suñu ministère tutelle Omar Youm ñëw na fi samedi bi ñuy waaj màggal bañ def remise de clé yi. Loolu itam muy loo xamante ni si dina indi taar ci xar kanamu dëkk bi, ndax dëkk bi, comme ni ma ko waxee rek, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, li fi nekk ci dëkk bi am na ci loo xamante ni si vraiment doy na waar. Doy waar gi mooy oto yi seen melokaan, wala xaj na seen ñàkk màndarga, wala matricule bu nekk nekk ci dëkk bi di fi daw. Loolu vraiment du loo xamante ni si lu nu gënal la ñun ñi nga xamante ni si ñoo ŋànk transport. Parce que buñ ko dee wax nag, mën na am ñu ci gis seen bopp, or que métier mi dañu ko ñagul, day buntu kër boo xam ne rek ku ñëw dugg. Te dama jàpp ni suñu ministre bi wax na ko, ñu rafetlu ko, mooy que ni nee na amul benn nit bu sañ a xaar ba audience am rek nga sol sa robu avocat ñëw ni da ngay atte. Amul kenn ku sañ a toog ba yàgg nga xëy ci école bi ni da ngay enseigner. Kon transport tamit lu public la. Kon état bi parewaat na pour dugalaat ci loxoom, segg ko ba ñi nga xamante ni si mooy seen métier, moom la ñuy dunde, ñu yor ko, ñi nga xamante ni si du seen métier ñu génne leen ci. Defe naa ni loolu kon képp koo xamante ni si rek transport ngay dunde, transport nga jàng ba tey nga di ci dund, war nga mën a rafetlu loolu. Dana mel ni nag luy metti, comme ni ma koy waxee rek ci ñenn ñi, ndax tey bu ñu nee sensé parc automobile, Cheikh Mbodj yor benn sagaru otoom, danaan: "Ah, man de àddinaa ngi bëgg a tukki sama kaw." Ndax xamaguñu yan modalité lay doon, ndax dañuy éliminer bii carte grise, remplacer ko bii, xamuñu ndax dañuy laaj apport, xamuñu quoi que ce soit ci lan lañ war a def.
Den ci dikk, ñu tàmbali ci benn laaj. Muy dañuy yeesal. Est-ce que yow ni ñu dooree yeesal bi, jëluñu saret bi jiital ko avant fas wi, wala noonu yanu na maanaa xel mën na ko jàpp, fi ñu tàmbalee baax na?
Non, fi ñu tàmbalee.
Ndax ay tali def nan moo jiitu.
Mënuñu ni bon na, ndax mbir moom allah kulli alin lu miti miti rek, su fekkente ni si da nga nekk ci mbir di ci dund ba yàgg ñu ni nañ la indil jumtuwaay bu yees, dana baax, dana am solo. Comme ni nga ko waxee nag, sareet bu jiitu fas xaj na, mais comme am na peut-être chantier yoo xamante ni si ñu ngi en cours, procès bi itam junj nañ ko, malgré jàpp nañ ni waratu la sori, parce que am na oto yoo xamante ni si présenté nañ ñu ko bañ teg ci suñu bët ba pare. Donc du loo xamante ni si xaj na tey mënuñu xëy xëy sensé ndoo parc bi. Donc nombre bi ñuy jëkk a indi, peut-être dinañu mën a am fu ñu daw le temps que yeneen chantier yi di pare, beneen arrivage doog a ñëw, parce que tata yii fi jëkk a ñëw, 50 tata fi jëkk a ñëw, ñuy 17 nangam nangam. Toogaat nañ presque at mbaa 6 mois, beneen tranche ba ca toppaat ñëw di ay 44 nangam. Ñu toogaat ba mu yàgg mu ñëwaat par 50 oto doon 77 nangam. Ba tey jii parc boobu des na 50 oto yoo xam ne, sëñ Mor, ñëwaguñu te war nañoo ñëw, te it amul woon dara lu ko téye lu dul blocage boo xamante ne si xaj na transport bi dañ koo bàyyeewul ak ñi ko moom. Ñu ciy jaajëfal ku mel ni président Idika, ndax daanaka loolu moom li mu gëm te wax ko mooy bëggatuñu kenn di fi dugal benn procès boo xamante ni si du dañ koy teg ci loxoy ñi nga xamante ni si ñooy jëfandikoo transport bi, comme li tubaab naan les sommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Foofu la ñuy taxawoon di est-ce que yéen ci yéene jooju jëm ci yeesalaat parc bi jot impliqué nañ leen, boole nañ leen ci waxtaan yi? Parce que dafa mel ni ay intermédiaires yoo xam ni dañuy jéem a dox seen diggante ak état bi ci tegaat as tuut li ci am bénéfice, te loolu day diis ci transporteur ak chauffeur yi.
Waaw, xam nga loolu président Idika dañu koy woo muy wujj souvent nag, day ànd ak suñu premier adjoint di Baye Ndoye, di suma rakk, ma di ko nuyu de passage, ñuy ñëw di nu rendre compte li nga xamante ni si moom la ñu fay jëlee. Mor, dama yaakaar di oto yi su fekkente ni si ñun xam nañ dara, état war ko indi, war nu ko jox, war nañu mën a xam nan lañ ñu koy joxe. Dinaa ci ñëwaat ci ginnaaw ci tata yi. Bu dee dañuy wax rek te Yàlla tax, tata yi prix bi nga xamante ni si moom la ko état joxe woon ak prix bi ñu ko jëlee am na différence. Lan moo doonoon sabab bi? Benn, yàkkamti; ñaar, ñàkk a xam. Bokk na ci li nga xamante ni si tax na, ak it li président Idika wax ni mbir mi ñoo ko moom, buñ koy joxe nañ ko jaarale ci suñu loxo. Ñàkk a jaarale gi ñu ko ñàkk a jaarale ci suñu loxo Mu jaar ci loxoy ñeneen ñoo xamante ni si seen métier du transport, ñu wut ca dara. Loolu moo indi loolu. Mais defe naa ni lii ci suñu kanam, lii ci suñu ginnaaw, war nañ cee mën a yee. Ma di ci lancer appel suñu autorités yi, suñu njiit yi, ku mel ni président Idika ak ñeneen. Nañu xam ni nit su fekkente ne si da nga koy dimbali, da nga koy jéem a dimbali ca na nga xamante ni si na la dooleem toll. Donc dafa am nag yeneen procès yoo xamante ni si xañ na du état. Dara nag mënu fee dox sans état, ndax beneen procès bu fi juddit, état moo ko agréé ba tax mu mën a valable. Mais daal loolu nga wax noonu am na ci solo trop trop trop, parce que oto yi fi jëkk a ñëw di tata yi, li ñu waxoon ni moom lañ koy joxe transporteurs yi ak chauffeurs yi, ak li ñu leen ko joxe à la fin, am na écart bu baree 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 bari. Te loolu li ma la wax rek, peut-être xaj na yàkkamti ak gaawtu ak itam ñàkk a xam, parce que nit ki damay wax ni même boo xamul, man su ma Yàlla mayee teraanga wala mu may ma baat ma jiite, su ma xamul ñu xama ngi fi ñoo xamante ni si mën naa leen a jël. Bu dee damaa soxla expert, war naa ko mën a am. Bu dee damaa soxla ingénieur, war naa koo mën a am. Ndax nit ki buy liggéey, day liggéey ci xelam ak ci alalam. Di Yàlla damaa jiital, jox ma ay moyens, te sama xam-xam matewu ko, damay seeti koo parce que lu mu mën a doon rek, am naa koo xam ne war naa koo mën a jël mu di ma doxal ca loola ba xañ na buñ may naxit, nax yi du mën a metti.
Mu la déggee mooy implication bi des na, parce que intermédiaire yooyu, bu fekkoon impliqué niñ leen, wax leen ni dañuy yeesal, kon tey jii mën naa wax ni kon kenn du dox digg seen diggante ak état ba ciy teg dara. Benn bi tamit, wolof yi dafa wax ni borom lal moo xam ay màttam. Nit ki mënoo koo saafaraal jàngoroom saa nga déglu ko. Nañu bàyyi nag saa su mbir jóge ci secteur, au lieu d'impliquer nga dugal ñi nga xam ne ñooy aji, ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, ngay làmb de gauche à droite. Tâtonnage boobu la ñu war a bàyyi bu fekkee bëgg nañoo liggéey réewum Sénégal.
Bu fekkee bëgg nañu liggéey réewum Sénégal, tâtonnage yooyu la ñu war a bàyyi. Mais comme ni ma ko waxee rek, li tubaab wax, les sommes qu'il faut à la place qu'il faut. Ki ñuy dimbali muy son excellence Macky Sall, président de la République, xam na ñi muy dimbali, xam na fan la ko war a mën a jaarale ba loolu nga xamante ni si yow en tant que koo xam ne sa xam-xam dafa màcc ci wàllu journaliste nga di ma laaj. Loolu bañ a am. Loolu xañ na dinañu amaale occasion defaale ci appel ci tey lii ngeen nu may pour ñu mën ci wax que daal nañu xool fan la war a jaar, mbir mi ci ñan la jëm, ñan ñoo ko moom. Changement de parc la ñu wax pour transportu Sénégal. Nañu seet ñi nga xam ne ñooy ay transporteur ak i chauffeur, ñu woo leen, waxtaan ak ñoom ci liñ war a waxtaane ak ñoom, jox leen ko, wax leen ni ñu leen koy joxe. Mais bu ñu ci indi genre entrepreneur wala genre benn intermédiaire boo xamante ni si day dox suñu diggante ak président de la République mi ko war a joxe. Lu dul xaj na ñamuy liggéeyal di ministère bi nga xamante ni si xaj na mooy ministère tutelle transport di Omar Youm, ñu xool ni nga xamante ni si rek noonu la war a rafete. Parce que tey li ma la wax rek, am na ci loo xam ni xamaguñu ko. Wax nañ ñu am na ay oto yu ñu présenté, mais modalité yi nga xamante ni si tey moom la ñu war a mën a amee ci oto yi ak prix yi nga xamante ni si moom la oto yi war a jar, loolu lépp moom ak seegul ci ñun wala ak seegul bokk ci man pour ma mën cee wax li nga xamante ni si réellement damay xam ni lii lii la.
Cheikh, dama lay laaj benn question: est-ce que Sénégal dellu ginnaaw ci wàllu transport? Man j'ai voyagé, def naa Côte d'Ivoire, def naa Bénin, def naa Nigéria, mais foofu ay compagnie transport yoo xam ni benn compagnie bu nekk daanaka mën na doole seen regroupement bi. Ay compagnie Cheikh Mbodj.
Merci.
Compagnie Serigne Modou kii, ku nekk say kaari bopp, say sept place yi bopp. Nit ki nag moo xam client bi moo yore xaalis mu tànn compagnie ba ko neex. Est-ce que yëg waruñoo yegg foofa normalement?
Jërëjëf sëñ Mor. Wax nga léegi ni damay def émission prévention routière, di waxtaane waale activité transport. Damay wax ni léeg-léeg ma gis loo xam ni bu ma demoon ci média wax ko, bu ma xëyee garage ku ma nuyu doo ma fay, te loola dëgg la. Des ginnaaw gi nga xamante ne si transportu Sénégal ci sous-région yi, bu ñu doon wax dama naan ñoo ci gën a des ginnaaw, parce que réew yooyu nga tudd ba ci Mali gi, seen système de transport li ko changé mooy compagnie yooyu ngay wax. Cheikh Mbodj duutu am rek njëgu benn otoom, dem ñu defal ko agrément, mu jënd oto bi ni ab transporteur la. Kàddu googu rek déjà dina am ñoo xam ni da leen di déranger. Mais dama bëgg ñu xam ni fokk ñu jóge fi ñu nekk pour dem feneen. Jóge fi ñu nekk pour dem feneen nag mooy ñu fexe ay compagnie yoo xamante ni damay indi li ma am, kee indi lim am, kee indi lim am, Ñu boole loolu dana may, parce que chauffeur Sénégal amul samedi, amul dimanche, amul repos, amul retraite, fayaluñ ko IPRES. Lan moo tax loolu? Donc bu ñu defee ay compagnie nag, loolu dana mën a am, chauffeur bi dana mën a am esprit tranquille. Gis nga yu bari yi ñuy wax ci tali bi, yenn accident yi, yenn défaut yi nga xamante ni si dafa am ci chauffeur si, loolu rek moo ko bokk na ci li ko sabab. Parce que tey bu ñu nee dañuy maanaam sensibiliser chauffeur yi pour ay accident néew, du ay sanction lañ di teg, du ay permis à point la ñuy teg. Non, non, chauffeur bi nga xam ne mooy dawalal le président de la République, kii dawalal ministre bi, kii dawalal député bi, kii yor Dakar Dem Dikk bi, moo yoroon kaaru Njaga Njaay bii ñu doon saboté.
Mais condition de travail ñoo
Très bien, condition de travail yi moo bokkul. Parce que biñ ma jëlee may dawal Njaga Njaay wala super, yóbbu ma Dakar Dem Dikk, première chose dañ maa formé waat, deuxième chose dañ maa mettre des bonnes conditions yoo xamante ne si damay nekk à l'aise. Ba ci kaaru Dakar Dem Dikk bi, chauffeur bi yoonam nekkul ci versement, yoonam nekkul ci xaalis. Li ñu ko war a fay moom dee ñu ko fay. Loolu lépp nag li ko waral mooy ay compagnie la ñuy fexe. Bu ñu amee ay compagnie, kenn ku ci nekk di nga ci mën a gis sa bopp. Waxuma la sax des gi ñu des ginnaaw, mais tey jii état bii ñuy waxal tey ñu fas yéene sensé parc automobile bi, manque d'entente bi am suñu diggante ak manque de communication ak manque de respect bi am sax, loolu ci ñun la. Parce que Mali gii rek am na réunion bu amoon bourse de travail, benn transporteur dañu wax mu ni suñu ministère tutelle gi nii toog, benn décision bu ko fi jëlee sans suñu consentement, suba bu ñu demee Mali mu wàcc. Est-ce que loolu ñun ñeme nañ ko? Déedéet, parce que dañoo xaw a dispersé wu. Ànduñu. Secteur bi boo xoolee tey, syndicat yi Voilà, syndicat yi nga xam ni tey boo leen dee xool amatuñ oto wala defatuñ transport sax, dañuy impliqué wu ci mbir mi, di seet ay ñetti nit, ñaari nit ñu ànd ak ñoom, ñu taxaw wax loo xamante ni si day jaxase transport bi, te amatuñ ci benn intérêt.
Daa bari.
Loolu aussi muy loo xamante ni si mën na.
Mais loolu mën na ñàkk. État tamit kenn gënu ko renseigné wu, d'autant plus que état am na ay renseignements généraux, xam na syndicat yi représentatif, muy wax ak ñoom, di jëflante ak ñoom. Man am na ñoo xam ne dama leen di gis Dakar, gàddu sac diplomate, ciré, costume, cravate, taxaw ci bureau ministre yi, maa représenté transporteur yi, te ñetti nit wala oto sax amuñu ko, wala pneu oto. Loolu nag war na denc ci Sénégal. Lobby yooyu ak dóor yooyu dafa war a denc.
Daf fi war a dañ. Sëñ Mor, boo xoolee transport bi ni mu yàqoo ci at yi, bi ñu fi amee benn phénomène muy Allo Dakar, xaw ma war gaynde.
Dañ ci dikk bu ñu anticiper. Waaye léegi tey Cheikh, ma doon laaj, xam nga énuméré nga léegi quelques problèmes. Tey ji ba mu doon tënkal, lan mooy problème mu transport Sénégal, jafe-jafe yi? Wax nga problème mu chauffeur yi ak leneen, tali wala yow jàpp daal yow.
Sëñ Mor, problème mu transport Sénégal, daanaka li ma waxoon sànq rek résoudre na ko. Mooy il faut que ñu jéem a defar yoon yi comme li nga jëkkoon a wax ci début bi. Fokk ñu jéem a li nga xam ne sama classe bi duñ ko mën a dégg, agrément individuel. Fokk ñu jële ko fi.
Jëlee ko fi.
Waaw, yooyu mooy li nga xamante ni si mooy mën a tax transport bi jëmaat ci kanam.
Ak chauffeur ñu jox ko àqam.
Chauffeur bi ñu jox ko àqam, oto yi ñu beesal leen, yoon yi ñu defar leen. Loolu mooy li nga xamante ni si xañ na moo mën a indi changement ci transportu Sénégal. Ndax boo xoolee bi ñu amee indépendant ak tey, tey parc bii nga xam ne ci la ñuy jëkkee muy peut-être véhicule sept places. Ñu ngi naan ay 63 lañ fi wàccoon.
Yàgg na de. Ba léegi.
Ñi naan ay 59, ainsi de suite. Ci diggante yooyu la, diggante 59 ba 63 ci la fi oto yooyu wàcc.
Njaga Njaay kañ la woon?
Tey jii duñu ni Njaga Njaay exact yàggul.
Yàggul.
Ay 79 moo fi jiitu sax 505 yi.
Car rapide, rapide.
Rapide yàgg nañu. Daanaka am na ci yoo xam ni boobu man mii di wax ak yow judduwuma. Waaw, muy ay oto yoo xam ni yàgg nañu, màggat nañu. Tey li ñu wax xalaat ko ci sensé parc bi, surtout ñu jëkkee ci sept places. Du style oto bi wala marque bi. Parce que marque Peugeot, marque bu baax la. 505 oto bu dëgër la, bu mën a def liggéey bi ñu ko soxlaa la. Mais nombre sept personnes. Supposons tey màggal am wala gàmm wala tabaski, nga dugg capital ba Dakar, client yor seeni saak, mënoo cee jël lu dul juróom-ñaari nit. Loolu aussi dafa xaw a ndaw.
Waaw, dëgg.
Te boo xoolee sous raison yi, amuñu sept places yooyu. Sinon boo xoolee Guinée gi ci am oto yooyu nga xam ne dañ ko bokkaleeg ñoom, muy 505 yi. Ñoom bu fi mu ne seenu yàpp, seen benn yàpp ñoom, buñ ko yàkkaloon fii am Njaga Njaay mu fees.
Dañ koy takk ba ca kaw.
Place, waaw, boo xamante ni bagage yi mu teg. Te daanaka dañuy ba ab 7 place day yeb 14. Dañuy yeb ñaar ci kanam wala ñett. Yeb 6 ci digg bi, yeb 4 ci ginnaaw. Teg bagage boo xamante ni fii da nga naan lii munta nekk.
Moom kay kenn xamul. Mënta nekk, waaw.
Waaw, may nuyu benn chauffeur, Malick Samb, aneen la dëkk, fii la nekkoon. Un jour mës nañuy waxtaan, mu ne ma man benn oto Guinée mas na ma yekkal, xawumaa mën a yóbbu bagage te ab 7 place.
Ab 7 place.
Waaw, donc kon tey catégorie oto boobu, maanaam nombre de places boobu, tey boo dee xool Gambie gi sax daanaka amul 7 places.
Dépassé nañ ko.
Seeni transport urbain, bu dul taxi nga jël benn nit, doon benn nit ñëw jël taxi, amuñu oto bu yeb ay juróom-ñaari nit. Seeni transport ay minicar la tàmbalee, mooy comme yi ñun bëgg a imposer tey. Nga xam ne oto buy tàmbalee ci 14 places la.
Très bien. Même en Côte d'Ivoire, c'est comme ça. Fi mu toll, bis yi ñi tiitaroo muy dox diggante Dakar Touba, Dakar Saint-Louis ak yeneen régions yi, bis yooyu boo demoon Côte d'Ivoire, fi mu toll ñooy xëtt ñeenti frontière. Dañuy jóge Côte d'Ivoire jaar Bénin, jóge Bénin dugg Nigéria, di dem di dem di dem di dem ba frontière dëppaat, jënd marchandise, ramasser marchandise bi, duggaat Côte d'Ivoire. Nga xam ne un mois da nga ko def yoon ci bis bi, dara du ci sikk, ndax compagnie yooyu, comme li nga wax rek, chauffeur moom dawal lay def.
Waaw, bis boobu tey bi ñu ko wàccee, boo xoolee poids total am ak poids vide am, ainsi de suite, amul Versailles, amul porte bagage, amul nangam. Ñun Sénégal tey bis yooyu lañ ñuy jaay, ñu tuddee ko ay venant de France. Mu ñëw ñu yokk place Ba muy 65 mbaa 72.
Modifié ko. Wutal ko porte bagage.
Wutal ko porte bagage. Mais loolu aussi, la faute à qui? Xam nga transporteur bi moom li mu bëgg rek lay def. La soxlaa def. Mais kan moo ko defal autorisation boobu?
Waaw waaw waaw.
Fan la ñu amee?
Danañ ci dikk, waaw, parce que loolu tamit le ministre Omar Youm insisté na ci bi muy remettre seen clé taxi bees yooyu. Danañ ci dikk ci taxi bees yi. Nee na Touba gis na fi melokaanu oto yoo xam ni ku la wax ne dañuy yeb nit, da nga naan déedéet. Non seulement ñaaw nañu, confort ba des na. Oto yi boo seetee seen visite technique, leen ko jox war nañoo laaj lu tax mu jox leen visite technique. Daan dina day deñ, mais ñan ñoo jox visite technique? Ce sont des ingénieurs, n'est-ce pas? Ingénieurs yi ci ministère bañ ko.
On peut dire l'état.
L'état rek, waaw.
Sëñ Mor, loolu am na loo xamante ni si dama ko ciy wax. Di ñaan suñu sëriñ ba El Hadji Bara Falilou, yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin yaa rabbi.
Dafa doonoon kilifa, doon sëriñ ba pare xam àddina.
Xam àdduna, dëgg la.
Am nañu oto yu daw fii di génn. Bi ñu ñëwee di ko réclamer ci gendarme yi wala nangam, da leen ni mënumaa tey ngeen joxe, ah xanaa li ngeen di leen di jox ñu wàññi ko, waaye yéen oto yi ngeen yor mënuñoo yeb nit.
Xoolal dëgg ni mu ko ñemee.
Waaw, Alaaji Bara Fall.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla dolli leeram, moo ko wax. Yéen warul oto yii ngeen di yeb nit ñi bay aj ci kaw naan gendarme yi nangam, oto yi waruñoo yeb nit.
Xoolal ma loolu rek.
Kon nag xañ na dañ leen di ñaanal.
Waaw.
La ngeen leen di jox ngeen wàññi ko.
Waaw.
Waaye mun leen leen a bañ a jox ndax waru leen a def li ngeen di def yéen. Kon loolu mooy li ma wax rek ni li nga xam ci métier mi nga bokk. Lépp soo ko waxee, boo xëyee dugg garas koo nuyu du la.
La fay, waaw, dëgg la.
Parce que dëkk bi tey li nu war a gën a naqari ñun ñi nga xam ne dëkk bi lañ am, Serigne Touba lañ am, mooy la luy naka su dul noonu ci wata rek ñu ne yóbbul Touba.
Touba.
Loolu aussi war nañ ko càmbar.
Xoolal rim ñu ne valable na Touba, valable Mbacké, valable Njaaréem.
Waaw.
Te Touba doon dëkk boo xam ne boromam kenn gënu ko doon républicain.
Waaw.
Sëñ Touba lu baax rek la bëgg de.
Lu baax rek la bëgg.
Waaw.
Dëkk bi nag xaj na li tax loolu mooy Serigne Touba moo am lu kenn amul rek. Donc xaj na yërmandeem itam, waaye nag.
Mais buñ ci boole lu ci bokkul, buñ ci boole lu ci bokkul.
Jamono mooy dox.
Loolu mooy dox.
War nañoo jéem a xam ni ñun ni nu fonke Serigne Touba yemalewuñ ko ku Yàlla bind. Fonke ko suñ dëkk bii. Ndax man fu dul Touba rek sama cosaan ma ko gënal muy.
Barke Sëñ Touba Mbàkke, dëgg la.
Waaye Touba ma gënal fi mu ne moo jëm. Jumaa yi Sëñ Bamba ji gënal ma lépp. Waaw, léegi li ci des nekk ci dëkku Sëñ Bamba bi ñu bëgg koo yemaleeg lépp.
Non.
Waruñu ko yemaleeg.
Très bien, très bien.
Ni sëñ bi gënee.
Dëkk bi gën, yoon wi gën ci.
Yoon wi gënee ni, jumaa ji gënee ni.
Noonu la.
Waaye na ne suñ oto yi gënee.
Alhamdulilah.
Loolu man bëgg naa ko.
Yàlla na ko Yàlla def.
Ndax oto yu ndaw yii tey, ki nga xam ni moo yor taxi bi di ci dund, te xamul lu dul transport. Kooku liñ naan gumba tal na lu dul tëbi teen. Ki yor ab taxi di wuti dépense bu mu yóbbu këram, du agressé ji wala muy defi leneen. Parce que tey li tax pëccëxoo bi, li tax ñun waa Touba ñu war a nangu ñu régulariser nu mooy Jógeel Matam, jógeel Fuuta, jógeel fu ne, jëndal sa bandoom 300 teg ci sa kaw oto doonu taxi.
Kenn du la contrôler.
Kenn du la contrôler. Boo xëyee ñu woon la fi ngay fayee droit bu dee da nga fiy toog. Am na ñoo xam ne dañ koy ñëw def sax benn jour pour def benn ñaawteef. Buñ ko defee dem, lu ñuy wax sëfooru taxi Touba yi, ku la ci mën a génne?
Jot na nag ngeen organisé wu ah.
MT baa ngi fi, LG baa ngi fi, KL baa ngi fi, KG baa ngi fi. Amul benn matricule, benn raison boo xamante ni si boo taxawee ci benn rond-point ci Touba doo mën a lim yëpp ñu romb la. Lu tax? Lan moo tax?
Mais pourtant président Idika jàmbaar la, bëgg na cee xeex loolu, mais dafa mel ni nag gaynde la, bëgg na lu baax nag pour Touba. Gars yi dañoo fan dafa naqare der, mais lu baax la bëgg de. Il insiste toujours, day dem ba jeex. Mais seulement nag am na ñu, parce que man gis naa leen loo xam ni ku jógee benn région wala nga jógee extérieur indi sa oto, bu fekkee da nga fiy toog 3 fan, xëy suba wut sa kii, daw taxi ci biir Touba, am ay dépense, boo paree tekki dencaat. Mais loolu taxi dafa am ñu jox licence.
Sori na, manees na koo muñal. Ki dem muudu muudu ji.
Waaw.
Def at ñëw war fee def 2 mois wala un mois. Mën nañ ko ko muñal. Mécanicien bi, électricien bi, maçon bi, particulier ba nu yor, bu ñu xëyee ba àgg seen chantier, chauffeur bi koy jël seen ngi taxaw di liggéey ba heure bi nga war a wàcc ñëw, mu jëlaat otoom. Waa léegi ñi nga xam ne nag mooy seen métier, kon fan lañ ci gañee dara? Loolu ñu di ci ñaanal Omar Youm, suñu ministère tutelle, wax na ko, nee na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ni nu saytoo tribunal ba kenn sëñ te sol sa robe ñëw di àtte, dinañ ni saytoo transport bi ba ku ci bokkatul doo ko def.
Def nga dana yomb. Sénégal daa bay lobby de.
Waaw, loolu may nuyu de passage sama secrétaire national Fallou Samb. Nangam munta am, nee na mënu ma koo dégg. Nangam jafe na nag, comme li nga wax, d'accord, mën na jafe, mais mën na am.
Nan na.
Parce que tey Mor, damay wax nii, wax naa ko ci salon d'honneur Léopold Sédar Senghor, réunion assemblée générale Mécrance Allo Dakar yi, dama leen ni état lu tax bu ko neexee 9 heures ñëpp tëdd, bu ko neexee ñëpp bu 9 heures yi ñu tëdd, Sénégalais yëpp.
Daa yore doole ji.
Lii nag, lii damaa jàpp ne oto yi ñuy wax, bu dee dëgg ci ñoom, ñu fas yéene koo dawal, du ñu lebele ay millions, nit ñi war koo fay, ñu bàyyi ku légalul muy ànd ak ñoom di ko joxoo. Yaakaar naa ni saa bu ñu demee ba projet bi juddu taxaw, Allo Dakar ak war gaynde dina dem.
Bu boobaa chauffeur bu leb oto joxe sa apport munoo fay, bu la état laaje mën ngaa wax ne yéen a fi bàyyi loo xam ne jaadoodu.
Mi ngo.
Mënu ñëw liggéey.
Waaw.
Ndax ñu war nañ ci suñu kaw.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh boo ñoo ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi seetaan seen groupe de communication Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Sëñ Mouride Dia ñoo ngi koy sant ak Baye Dame Dia régie. Mbokk yi, dañuy dugg ci deuxième pàccu émission bi, soxlaal modernisation bi. Wax nga ci histoire tataay, duñ ci dikkaat. Jamono yi nag ay taxi vert blanc la ñu indi Touba, tànnal leen couleur vert, c'est la couleur de l'islam. Blanc tamit moom mbégte la, lu baax la. Ñi ñu ni Touba léegi taxi yooyu, melokaan bi sëñ Cheikh mooy ñaata place la, lan lay essence la wala gasoil wala lan la, te aussi tamit nan ngeen ci fas yéene sooboo daal?
Waaw, oto yi moom, sëñ Mor, boo dégloo sax am na ay coow fan yii ci ay ñoo xam ne dañu ni xamuñu ci dara te demeewul noonu. Wante defe naa ni loolu du jar sax nu du ci dellu si, parce que bërki démb ci benn rajo rek déglu naa président Idika wax président Pape Mbaye ni ko tàllal naa la loxo te dama bëgg nga ñëw ñu ànd liggéey. Taxi yi, wax naa la ni la defe naa ni doon na loo xamante ni si lu rafet la ci xar kanamu Touba, lu rafet la, ndax couleuru taxi bi, ñu ngi nuyu ku mel ni monsieur le maire Laska ak Serigne Bass Abdou Khadir. Ci ñoom ñaar am na ci ku jëkk wax ci ni couleuru taxi yi nañ ko def vert blanc. Muy oto yoo xamante ni si yàgg nañ fi, daanaka gaare nañ fi 14 mois. Ñu def remise des clés yi samedi. Oto yi nag dañu nekk oto yoo xamante ni si ay 9 places lañu.
9 places la.
Waaw, doon oto boo xamante ni si aussi day lakk essence, day lakk gaz. Ci biir loolu, consommation bi, bu dee ci essence bi cherul, bu dee ci gaz bi aussi la même chose. Kon oto la yoo xamante ni si daal, ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu am ci, bu fekkente ni si waxtaan nañu ak seen chauffeur yi ñu koy dégg, ñu dawal ko ci yoon, war nañ cee mën a génn, war na mën a am rentabilité. Xaj na Touba ak Dakar am nañ différence ci wàllu transport, mais ñi nga xam ni am nañ ci Dakar, fu mel ni Pikine, Fu mel ni Kër Massar ak Tëngéej, ñi nga xam ne am nañ ci, wax dëgg Yàlla, macha Allah, gis nañ ni oto yi am na rentabilité ci ki nga xamante ni si mooy opérateur bi ko moom, ci li nga xamante ni si moom lay liggéey, te séentu nañ loolu aussi fii ci Touba.
Mais Cheikh, njëg bi ñaata la, cherul?
Njëgu oto yi toll na ci 7 millions 500.
7 millions, boo defee apport combien?
Di nga def apport 1 million 900 et quelque.
Nga yaakaar ni ñaata at nga remboursé kii crédit bi?
Crédit bi, il paraît 3 ans la.
3 ans.
Waaw.
Ci kaw nga am chauffeur bu normal.
Waaw, ci niñ ko xaymaa daal, ci liñ naan pexe du yàqoo cim xel. Étude bi nga xam ni ñi ko moom moom la ñu def, jàpp nañ ni daal oto bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, su ko Yàlla miy sàmm sàmmee, bu ñu defee 3 ans war nañoo mën a fay seeni bor.
Ci compteur lay doxee ou bien da ngay waxaale?
Oto bi dafa am machine boo xamante ni si mooy dagg ticket bi. Du compteur, du waxaale. Day am tarif fixe boo xamante ni si moom la ñuy dogal buñ démarré. Client bi bu yéegee, chauffeur bi dawal oto bi mooy daggaale billet bi en même temps.
Comme ça yow fi mu toll mu jëmoon condition sëñ Mour Bousso Dieng, yow nga bëgg a dem ginnaaw Poulaye, ñoo yam tarif ou bien dañuy xool?
Non, duñ mën a yem tarif. Dañuy xool, duñ mën a yem tarif. Te itam avancement mi ngi am ci transport bi, ndax oto yooyu tey defe naa ni la nekk Dakar mooy nekk fii. Fi mu ne oto bi bu xëyee ba midi mbaa ba 11 heures mbaa ba heure bu ñu neexee, ñun mën nañoo toog ca gare routière xam li oto bi liggéey.
Dafa am ko machine bu nekk ci oto bi.
Voilà.
Boo ko tiimee rek xam li mu liggéey.
Très bien.
Kenn du la mën a sàcc daal.
Waaw.
Mais ah, Sénégal bëri na xar la de, tam gars yi yàq kii bi de.
Waa déedéet. Yàq mënu ci am. Am na loo xamante ni si.
Yii sénégalais.
Yàq mënu ci am. Yàq mënu ci am.
Waaw sëñ Cheikh, ci wàllu taxi yooyu, bu ñu ko dugalee ci circuit bi tamit, mais il faut que ñu retirer ci circuit bi oto yi normal lu di pour transporter gis seen bopp. Est-ce que loolu dana yomb? Am na pas yoo xam ne amuñu vraiment apport te ñu ngi dund ci taxi yi, doon boroomi kër. Am na xale yu góor yoo xam ni ñoo ngi doog a samp kër, lijjanti nañ ba am seen 405 bu ñuy dawee dépense ak di lijjanti seen i soxla jaar ci yoon. Ñooñu boo leen génnee ci circuit bi, chômage rek ngay créer, ñuy taxawar rek.
Ñooñu nga wax noonu, da nga ni ñu jaar ci yoon la wala ñan la?
Am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla jaar nañ ci yoon, mais seen oto moom kenn du gis taxi jëlee di ko jël moom.
Màggat na.
Màggat na.
Lii sëñ Mor, dama jàpp ni indi wuñ ko fi rek pour 50 véhicules yi ñu fi njëkk a indi ñu yam ci. Xaj na nag li wolof naan séddale ca kuddu yu njëkk ya bu neexul it tàng. Wante defe naa ni ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, procès la boo xamante ni si day continuer, ndax damay wax ni ba ci am na yeneen façon oto yoo xam ne ay 12 places la war a def interurbain. Xaj na ñi ciy jëkk a am condition bi ñu ciy amee mën naa gën a diis que ñeneen ñi ciy toppaat. Ñooñu ngay wax noonu mën nañu dem ba indiwaat ay oto, di jël seeni oto di ko xayma ci valeur bi nga xam ne moom la ñu war a defee apport. Bu ko matee xayrul, bu ko matul it ñu dugal ko ca. Mais defe naa ni dañ cee war a jàpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, góorgóorlu ci ba lépp li nga xamante ni si moom lañ soxla ci dëkk bi, muy loo xamante ni si lu légal la, lu tege ci yoon, ñu am ko.
Man nag j'aurais préféré bu fekkee état bi muy doon sukkandiku ci wàllu social, mu ni indi sa oto bu màggat, ma xayma ñaata la, nga jox ma nangam, ma téye oto boobu, man tas ko sànni ko fële. Parce que oto yi tamit bu leen tasul sànni ca àll ba, kenn bañ koo jariñoo, kenn mu leen tee dawal. Dégg nga, comme ni ñu doon def ay jamono bu ñu récupéré car rapide, wekk lay yàq géej gi, jël xottu car rapide ba la nga xam ni jën yi mën nañ cee nekk di nen ak nangam, ñu sànni ko ci biir géej gi, kenn dootu ko jariñoo. Noonu la ñuy changé. Tey jii boo jëlee ab bukki fii tey ni damaa bëgg bukki jóge fi wàcc ko fële, mën naa wëriwaat jàll na. Da nga jël bukki boobu sàkkal ko pexe, beneen bukki bu ñëw nga sàkkal ko pexe, bu ko defee bukki yi sàkk dañuy mujj jeex. Mais loolu na état bi essayé théorie bu baax.
Waaw, xam nga yokk parc am na, sensé parc am na. Defe naa loolu moo amoon Dakar ci tata yi. Dañuy jël sa ab car rapide raye ko. Moom laa la wax ci départ ni Ndax dañuy rey carte, dañuy éliminer carte grise, defar carte grise.
Tas ko.
Loolu mooy comme li nga wax, jël oto bi xayma ko ci li mu war a jar, ñu dugalal ko chauffeur bi ci otoom pour mu mën a am.
Mu wuti leneen teg ci.
Mu wuti leneen teg ci.
Di daw di fay ndànk.
Di daw di fay ndànk.
Waaw.
Mais daal dama jàpp ni koo gis muy dund lu bon, daa amul lu baax. Ci sama xalaat, koo gis muy dund lu bon rek, Lu baax kenn du ko jëndee lu bon.
Kon ñàkk pexe daal
Gis nga kii dawal oto bi amul kayit. Damaa jàpp ni Yàlla moo dogal rek amul oto bi amee kayit, mais bu ko amee am ko.
Cheikh.
Dafa bari nag Mor lu ñuy reproché. Te man damay jàpp ni lu ci bari état la. Parce que tey Touba gii li fi ne ci ay oto yu légalul, mais fu ñu jaar.
Mais Cheikh, xaaral wax la, am na loo xam ne nag il faut ñu dut ci baaraam, parce que nee nañ transport bi ay kilifa dañ ci dugal seen loxo. Am na taxi yoo xam ne nekkuñu à l'état normal ni situation régulière, ay sëriñ ñoo ko moom. Am na ñu dem sax ba ni koy takk der yi, am na ñu ci am ay taxi. Yooyu nag il faut que état wàcce fii une inspection, ñu inspecter le terrain.
Sëñ Mor, loolu bañ ci duutee baaraam lu tey.
Ah, dama def enquête, ñu wax ma ko, waaw.
Non, loolu picc yi sax a koy sabe.
Waaw.
Dama laa wax léegi ni la bu neexoon état bu 9 heures yi ñëpp tëdd.
Waaw.
Am na oto yoo xam ne bu neexoon état bu subaa duñ xëy.
Nañ dugg ci renouvellement parc interurbain la ñuy wax. Nee nañ sept places yi dañ fiy jógee, ñu indi ay minicar. Minicar yooyu ñaata place la? Coût bi ñu leen annoncé lan ngeen dégg gut? Est-ce que loolu tamit war ngeen ci mën a génn am déet?
Waaw, oto yi de man gis naa ko.
Rafet na.
Ci télévision. Oto yi rafet na. Te marque bi ñu wax aussi muy marque Toyota. Garanti na. Oto yi nag ay 14 places lañu. Wala 15. 14 ak chauffeur. Mais dama la wax sànq ni la amaguñu benn yàqin ci modalité yi nga xamante ni si moom lañ koy joxee, wala prix yi nga xamante ni si moom lañ koy jaayee.
Loolu tax sept places yi au niveau national bang bangi nañu, nee nañ projet bi dañ koo nas, état bi tëju ci néegam ak i nitam def la ñuy def te boolewuñ leen ci. Nit nag mënoo koo dimbali saa nga boole ko ci. Ñoom nee nañ du fi duñ jël joxe sept place tey, duñ ko joxe ëllëg. Est-ce que jàppoon ni xeex dana am ci kanam?
Jafe-jafe yi mooy li ma wax rek. Xam nga man saa bu ma toogee di wax damay tiit, parce que man awma doole. Te itam comme ni ma la ko waxee, mais nag damay wax askan wi lii wolof di wax naan diggante summi mbubb ak sol mbubb, yaramu neen mënu fee ñàkk. Boo jëlee exemple ci tissu bi nga jox tailleur bi rek, boo fekkee woon bi muy départ di la ko defaral, Danga naan yàq na.
Da nga naan yàq na ko. Mais bu paree rek nga kontaan.
Bu paree rek nga kontaan. May ñaan askan wi, surtout secteur bi, surtout chauffeur si nga xamante ni si dañoo néew doole mel ni man, ñu doyloo Yàlla te xam ni Yàlla rek moo yor mbiri doomu aadama. Ñu xam ni lépp lu mu mënti doon ci programme sensé parc bi ñu di ko defar, nañu xam ni képp koo xamante ni si sa borom dogal na nga war cee am oto, da nga ciy am oto. Ku Yàlla dogalul waroo cee am oto, doo ci am oto. Ndax fi mu ne chauffeur si oto yi li ñuy bari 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 bari, am na ñoo xam ni yaakaar nañ ni benn oto amut, ndax ba ñu juddoo ba tey jàng oto ba mokkal ko doonul chauffeur ba tey jii mosuñoo am carte grise.
Waaye yow Cheikh, jàppoo ni rétention d'information, nan la état mën a waxee ni damay moderniser, lii laay proposé borom sept places yi, dem jéggaani otoom indi ko ba réceptionné ko, te chauffeur yi waxtaanu toog ñoom ba pare? Jàppoon ni ñi leen teewal ci réunion yi dañuy téye information wala qu'est-ce que loolu mënta nekk de moom.
Non, xam nga am na loo xamante ni état aussi
moo war a communiquer, defe naa ni.
Moo war a communiquer. État aussi mën na jël initiative am ci loo xamante ni si daf ko bëgg a def ba pare woote. Parce que bu fekkente ni si dañuy wax rek te Yàlla tax, ba ci ndaje mi mujj a am, am na ñoo xamante ni am na loo xam ni bañ nañu. Parce que nit mënoo jóg dëkk bu day ni Touba, jiital ku mel ni Idika, ñu woo ko mu dem di nangu loo xamante ni si da koy nangu obligatoirement te delluwaatul ci njabootam.
Base ba.
Ba waxtaanaat ak ñoom ci loola ba pare. Te moom da koy def, moom day def loolu. Mais nag su fekkente ni si dañu faa daje di mbooloo, toujours dañuy compter ci majorité.
Majorité.
Saa bu ñu nee nangam, mën nañu demander kan moo ci d'accord ak kan moo ci d'accord. Bu fekkente ni si ña ca d'accord dañoo ëpp ñi ci d'accordul it, noonu rek lay mën a demee. Mais daal dama jàpp ni état mën na def loo xamante ni si du arranger population. Mais mën na def loo xamante ni si bu fekkente ni si xalaat bu rafet la, initiative bu rafet la, askan wi daal ak chauffeur si bu ñu bañ rek ci ni yaakaar ni waruñu cee mën a am tax ñu bëgg koo bonal.
Nañ dem ci dernier point. Dañuy wax Allo Dakar way gaynde war gaynde ci yeneen régions yi. 5 at daanaka boobaa léegi ñu ngi ci Sénégal di daw. Lu tax ñu ni ba léegi ñu xam ni Allo Gaynde wala war Allo Dakar ou bien war gaynde baaxul ci réew mi, Dañ ko war a génne ci circuit transport. Boobaak léegi lu tax état bi doon tànkam du? Pourtant yàgg ngeen cee wax, yéen transporteurs yi de.
Waaw, yàgg nañ ci wax ñun transporteurs yi. Xañ na tànqam lu mbir mu nekk rek yéen naan lu ëpp tuuru. War gaynde à l'époque bi ñuy démarré dañ doon xañ na ay benn benni oto. En plus itam booba parc bii fi nekk tey di catégorie 505 yi baaxoon nañu, gaawoon nañu aussi. War gaynde li ci yóbbu nit ñi mooy peut-être confort ak rapidité. Donc loolu moo tax ma jàpp ni ñi nga xam ne oto la ñuy dundee war nañu d'accord ci ñu sensé parc bi, parce que tey client biy dem di duggi oto, ndax li tax ñu tuddee ko war gaynde mooy oto bi amul licence pour def transport. Te bu ñu dee 10 juróom-ñett yépp ñi leen di dawal amuñu transport en commun, diplôme bi tax ñu war a mën a dawal oto bi. Kon risque boobu moo tax ñu tudde ko war gaynde.
Danger la.
Danger la. Donc kon kii dem di wari gaynde, bu fekkente ni si gis na bukki boo xam ne ndànk lay pemb te mel na mu war a mel, ndax am na oto yoo xam ne su ko gare routière yi amee tey am na risque yoo xam ne defe naa ni clients yi dutuñu ko jël. Loolu mooy li ci nekk.
Mais li ma ci jaaxal mooy moo gën a cher passe, te nit ñi moom lañ gën a préféré jëlee la sa kër yóbbu la ba kër gi nga jëm. Loolu tamit da lay wàññil paasu taxi fa nga jëm, ndax wàcc gare routière boo maraîcher fayaat 2500 dem waagu ñaay wala Grand Dakar day metti. Kii nag lay jël sa kër yóbbu la ba fa ngay bëgg a dem.
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek, confort bi, rapidité bi. Parce que bu fekkente ni si yow da nga ñëw gare routière fekk fa oto bu bees boo xam ne dañ naan c'est climatisé, nga yéeg ci wàcc gare des Baux Maraîchers fay ko 4000 francs wala 5000 francs, jël taxi fi nga wàcce mu yóbbu la sa buntu kër, moom loolu rek ñoo yem. Donc kon nañu fexe daal ba ñun ñu am ay oto yu bees ci gare routière yi, mën a convaincre clients yi ci ñëw ñu dugg si ci gare routière, ndax clients yi li ñuy risqué, sénégalais dafa yàkkamti. Ba ci événement yi dañuy wax chauffeur si ci dañoo yokk paas, or que man barki démb benn chauffeur woo na ma, gan la fi, mu ne ma man am na 10 clients yoo xam ne woo nañ ma, am minicar la yor, mu ni ñu ni mën nañ maa fay 50 000, loolu mooy 5000 5000. Ni ma nee nañ dañ may loué, ma ne ko bu dee dañ lay loué loolu kenn mënu si dara. Mais ñun président Idika ak élément yi nga xam ne ñoom la àndal ak coxeur yi muy liggéey, loolu bépp oto boo xam ne da ngaa yokk paas, coxeur bi ñemewu laa encaissé mandat. Parce que dañ Mais clients yi bu fekkee seenu yàkkamti tax na ñu dajaloo ni léegi gis benn chauffeur ni ko mën nañ laa fay nangam, kenn mooy dajale six ak moom encaissé leen 5000 5000, ñëw gis chauffeur bi ni ko maa la loué.
Ne ko ci règlement bi, waaw.
Lay tax mu feeñ mooy kenn moo cay bokk te xolam du ko attan wala mënu ko nam ko defee, mu dem ba ci biir mu ni dañoo nangam.
Sëñ Cheikh, Allo Dakar yooyu ak war gaynde, est-ce que jàppoon ni ñi ci liggéey temps yi bari na lool, parce que réew mi amul liggéey, ndaw yi bari tamit lang nañu, mais am embauchement jafe. Ñenn ñi fexe nañ ba seen ni nijaay yu nekk biti wala seen i baay yónni leen ay oto, ñenn ñi seen xarit àbb ci banque wala ñu àbb ci banque jënd oto pour def transport bu mel noonu. Jàppoon ni tas yaakaar la bu ñu ko fi jëlee, jàppoon ni ñooñu régulariser woon ne wutal leen ay licence d'exploitation, ñu dem passé permis urbain, ngeen intégré leen ci gare routière yi, gënutoon que ni oto yóbbu ñu dawati diggante région ak région.
Moo sàngara bu ko ñëpp doon naan du tax mu dagan.
Du tax mu dagan.
Du tax mu dagan.
Waaw.
Transport irrégulier dafa am. Dangaa war a am licence, chauffeur bi dafa war a am permis transport en commun nga doog a def transport. Catégorie oto yi ñuy jënd di ko def alu Dakar, bëgg lu yomb wala li sëñ Fallou doon wax rek, toq toq dàkk yuréet kësal moo am ci alu Dakar. 406 yi ngay gis, li ko jënd jënd na 505 sept places bu am confort. Na leer. Mais nag sàcc la, sàcc sàcc boo rawee di buur. Alu Dakar dama ni kenn mënut a wax Ànd ci mbaa mu légal mbaa mu baax.
ba valable.
Oto bi amul licence, chauffeur si bu dee 10 lañu, dama ni juróom-ñett yi amuñu transport en commun. Moo tax risque bi moo tax ñu tuddee ko war gaynde.
Mais est-ce que si tollu ministre bi mënut a dugal ci règlement transport benn article wax ni Allo Dakar valable na, wutal nañ ko licence nangam? Foofu non seulement dañeen fay ay droit muy dugg ci keesu buur gi, mais danañ teg seen transport ci yoon. Ñu ne ku bëgg a dawal Allo Dakar wala war gaynde war nga am permis transport. Ba yoroon poids léger demal nga passe waat kii ñu recycler leen, parce que daal Jékki-jékki rek yël gësam leen noonu, dana metti de.
Mooy li ma waxoon rek ci oto yi nekk Touba. Ndax dama ne woon sëñ bi, état bi, maire bi ak groupement bi, bu ñu àndoon tey, li fi nekk te légal ñu war nañ ko mën a régulariser, parce que tey am na ñoo xam ne soo leen di woon indi 500 000 wala indi 300 000 ñu wutal sa oto ay këyit, war nañ ko mën a def. Allo Dakar aussi moo da nga wax léegi ni dañu war a wut ay compagnie.
Waaw.
Ma wax ko, sama morom wax ko, am ñoo xam ne d'accord ci. Dama ni loolu buñ ko doon def itam, mais garage privé yi kay, ku mën a am terrain bu tollu nangam, ku mën a am nangam, Mais ñoom buñ ko mënee nañ ko wuti.
tabax ko def ko nangam. Waaw waaw waaw.
Client bi fekk leen fa.
Dëgg la, dëgg.
Ñi bëgg a dem ca gare routière ba, ca transport public ba, dem fa.
Dem fa.
Bëgg a dem feneen dem.
Dem fa, waaw.
Mais dama ni mënul dagan ci ñu xëy xëy rek ni leen wut leen ay transport te yabe fu leen neex. Organisation yi ñu créé di regroupement yi.
Kon day tas de.
Oto bi dagg di rot.
Kon day tas.
Te borom bi ci am dépense, kooku nga war a gën a ñeewante am Dakar.
Waaw waaw.
Te kooku bu suñ organisation yooyu dañoo duutu liggéey.
Nañ dikk ci regroupement yi. Regroupement ban njariñ la amal dëkk bi? Gis nañu millions yi ngeen di collecté ci wàllu taxi yi, mais du ñu toog ba yàgg ngeen gis regroupement bi ñun jënd nañu benn benn dimbalee ko sëriñ bi wala def nañu opération sàngam. Sëñ Cheikh tamit, confort bi ngay wax, seen gaaru ceeb bi amul confort de, mbaar yaa ngi yàq yëre nit ñi, taq-taq yaa nga fa. Regroupement bi xanaa du ngeen am journée mobilisation assainissement, ngeen toog ba yàgg ngeen ah.
Regroupement yorul garage pour ci affaire nettoyage wala aménagement.
Mais seen barab la, yéen a fay liggéey, du ngeen ko defar?
Suñu barab la, ñoo fay liggéey.
Du ngeen ko defar?
Dinañ ca defar ca la ñu war a defar, mais du bii ñu nekk. Bii ñu nekk dafa nekk ci ay loxo yoo xamante ni si jógeegu ci.
En chantier la nekk.
Ñaata promoteur la jaar ci ñoom?
Waaw.
Kenn sottalul. Jafe-jafe yi fa am ñun la gën a naqare. Gis nga, jëlil sa jabar bi, defaral sa wata bi.
Waaw.
Ak yeggaleel sa kër gi.
Waaw.
Kooku bari wax la. Ñun bu ñu sañoon garage bi, ñun buñ ñu joxoon président Idika ni ko garage baa ngi noonu.
Tey jii.
D'ici 2 ans wala mandat mi mu entamé bala moo jeex, garage bi dana am beneen.
En tout cas seen bureau bi de wane na, seen bureau bi de rafet na moom.
Très bien. Amul ci Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Bureau bi.
Dëgg la.
Bu ñu joxoon Idika ni ko defaral garage bi, balaa mandat mi jeex, dana defar garage bi noo xamante ni si dana wuutee ngi mu mel.
Yéen a ngi ñaan ci ay sëñ Muntaxa gi ci bool ndam yi muy am, gaaru ceeb bi yegg ci loxoom ak jàmm, ngeen daloo ko ni ngeen ko bëggee.
Ñu ngi koy ñaan.
Waaw.
Te it am nañ ci yaakaar ndax sëñ Muntaxa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mii toog na ca CSB Idika di toog.
Ñëw na fa ba toog fa.
Garage bi da nga wax léegi ni amul dara lu ñuy def di ko xañ na dimbalee.
Waaw.
Dañoo deful lu ñuy teg ci bëti nit ñi. Wante defe naa ni li sëñ Muntaxa gën a fonk muy daara. Goneem yi ñoo leen di yóbbu, ñoo leen di jëli. Barki démb rek ñoo leen delloo ñu ñibbi. At mu jot ñaata at ca sëñ Moustapha Bassirou ba tey.
Alhamdulilah.
Leneen ak leneen ak leneen lu mun ta wax ba ci Touba ci kanam, barki démb 4 176 000 le président Idika collecté ci ay compagnie ñu jébbale ko ci kër sëñ Touba gi.
Kon yéen a ngi def ah.
Ñu ngi def di.
Da ngeen waxul rek.
Dañoo waxul.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbodj, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di sant leen gërëm. Tey jii ci seen groupe de communication wala site d'information Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net, ñoo ngi doon waxtaanee li nga xam ne mooy modernisation du secteur transport au Sénégal, parole aux acteurs. Ñu daloon ci Serigne Cheikh Mbodj di vice-président ci regroupement des chauffeurs et transporteurs de Touba, doon tamit transporteur. Waxtaan wi nag mi ngi jëmoon ci yeesal bi nga xam ni réewum Sénégal kilifa yi am nañu yéene yeesal ko oto yi, yeesal ko dem beeg dikk bi. Ñi nga xam ne ñoo ciy yëngatu, kàddu gaangoog ñu daloon ci Serigne Cheikh Mbodj. Dégg ngeen waxtaan wi ni murite. Ñoo ngi lay sant la gërëm ci sa déplacement. Xam nañu xat-xati jamono, mais yow transport ku la ci woo nga wuyu ko, ndax yaa ngi def émission rek ci rajo yi di yeete ci wàllu prévention routière, te bénévolat nga koy def, da nga koy def ngir liggéey Sëñ Touba. Yàlla na Sëñ Touba nangu liggéey, defal lu kaw njort ci liggéey boobu. Di santaat bu baax mbokk yi ñu seetaan yépp, di leen bëggee, dina xam ne mbégte mi fii la ëppee. Di ziara tamit suñu jëwriñ Sëriñ Moustapha Jaxate Xadimul Xadim, di ñaan yéen ji ma am ci soxali communication ci yoonu murit ci biir l'islam, ndax dañoo toll ci guerre des médias, ku ëpp jumtukaayu communication mën nañu wax ni képp kenn du la mën a suul, te loo bëgg a jàll danga ko jàllale. Logique boobu nag ci la initiative bi dugg. Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Di sant suñu mbokki régie yi, Sëriñ Murid Dia chef régie, Baye Dame Dia caméraman, di leen wax ne yéen ngi ci àndoon ak seen mbokkum taalibe Sëriñ Mor Touré. Ñoo ngi leen di jox dig daje incha Allah ci beneen alarba ci beneen émission Keppaar gi. Ngeen ñaanal la kenn lu jàmm ak guddig jàmm ak salaam ci barke borom jumaa ji, borom dëkk bu tedd bi di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay sant.
Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا